Sëñ Omar Mbaye ma ca Thiès, mi ngi foofu moom itam. Sëñ Omar mooy sama papa ji ñu jàpp ci coowal Madiambal Diagne ji. Ma ñaan Yàlla moom itamit, Yàlla sunu borom mi ko yóbbu foofu mission, moo xam lu tax mu yóbbu ko fa, Yàlla nattu bi gaaw a dañ ci moom te Yàlla na oyof. Abdou Nguer, na ngeen ñaanal ko, ndax mercredi bii di ñëw, le 12 incha Allah, mercredi bii di ñëw ci lay taxawaat tribunal de Dakar pour xam d'abord délibéré bi nga xam ne pour xam verdict bon donc biñ koy bi ko tribunal di daan ci instruction, ñaari instruction yi mu am, ci lañu xam verdict bi. Waaye tamit ci lay taxaw ak enseignant bi nga xam ne moo prox ndollu woon ci yëf yi, dugal ko ci du utaale buzz, dugalaale ko plainte. Waaw, waaye daal jàpp nañ daal ñu am yaakaar lool ci justice. Jàpp nañ daal ne ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, sama rakk ji nga xam ne ajjuma rek ndeysaan déggante nañu ni may déggante ak moom suba su jot, mu am jom lool xale bi. Waaw, am jom, Abdou Nguer, baax, positif, gëm Yàlla nag. Waaw, ndongo daara la, xam na bu baax ne Yàlla sunu borom bi ku mu bëgg lay teg nag nattu. Yàlla ak bëgg moo tax mu teg ko nattu wii. Waaye Nguer, lu mu nekk nekk xale, lu mu nekk nekk tuut tànk, noonu la amee, macha Allah, noonu la Yàlla barkeleel xelam ba mu sellal ko. Mu lim nee naa ko: yow Nguer, dangaa wax lépp dugg, moo tax ba tey ñun santiwuñu sa emprisonnement, ndax lépp la nga mosoon a wax ci Ousmane Sonko ak Pastef ak digganteem ak Diomaye ak Cour des comptes ak juge ak lépp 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 lépp, macha Allah, dafa mel ni seet gisaat nañ ni ko waxee, gisaanekat nga, lépp ñu ngi ci teg suñu bët di ko gis, macha Allah. Sama rakk ji, ñu namm ko lool nag. Waaw, nee naa mercredi incha Allah, man ku ne xam ne ni duma faral dem ci ay procès, ndax mënuma supporter di leen gis ñu toog ci kiiwu accusé yi, rawatina nag bu dee nag ñu fa jàpp, maa war a déggaat sama bopp ca télé ba. Waaye comme yëfi Nguer nag, Yàlla suturaal na ma ba gëw ma naa fa dégg sama baat. Dinaa dem seetu ju ko, naa dem fekkee incha Allah mercredi. Moo tax may woo képp koo xam ne soppee Abdou Nguer nga, képp koo xam ne bëgg nga Abdou Nguer, te defe naa ne Abdou Nguer amul noonu ci Sénégal. Waa Pastef seen bopp dañoo bëgg Abdou Nguer, ndax nag xel mu sell la am, làmmiñ bu set la koy lay la xelam di nàcc, làmmiñ bi di ko mottali, macha Allah. Muy doomu Sénégal, di doomu réew mi, di koo xam ne moo démocratiser olof ci média yi, di koo xam ne histoire bind na, macha Allah, Abdou Nguer taxawaayam, dund bu am solo la dund, bu am sens, bu barkeel la dund, ndax siiw siiw boo xam ne du siiwu kaña, sant Yàlla la. Waaye xale bu toll nii, macha Allah, waa Pastef di ko xas naan jàngul ak tailleur laak, wane na ne du ay diplôme yu bari, du mun làkk français bu du la ay r moo tax a doon intellectuel. Intellectuel xel bu sell, xel bu sell la, xalaat bu rafet la ak xol bu rafet. Loolu yëpp mi ngi ci Abdou Nguer, macha Allah. Kon may ñaan képp koo xam ne bëgg nga Sénégal, képp koo xam ne bëgg nga réew mi, képp koo xam ne Abdou Nguer mos na laa bëggal une minute, bu mercredi ni ñun ñëpp nañu dem, maa cee jiitu nag, ñun ñëpp nañu dem soutenir ko, dooleel ko mercredi incha Allah. Bu geesoo nu gis mbokkam yëpp, waaye bu geesoo nu gis soppeem yëpp, incha Allah rabbi. Ñu ñaan Yàlla suñu borom, ñu ñëpp nañu tàllal suñu loxo ñaan Yàlla suñu borom bi ba mercredi ba ñu ñibbisi, ñu jiital Abdou Nguer mu ñibbisi, macha Allah. Neen ka doon nee na ma xam naa su ma génnee mercredi sa kër laay fanaan, ndax moom ndeysaan fii ci Dakar sama kër gii ku ko miin la. Waaw, sama néegu doom bi lay fanaan. Kii Momar, su ma sa kër bu leen ma wane, may jégalu. Dégg nga Momar, dégg nga taam, dégg nga seetlu su may sa kër bu leen ma ko wan, may jégalu nag mbokk yi. Donc loolu la ma wax ne ma su ma génnee incha Allah, ma ko jaamu sa oto laay dugg ñëw fanaan si néegu Limaamu. Ma ne ko waaw, ndax néegu Limaamu sama doom bi, ndax Abdou Nguer du rek sama rakk, waaye sama doom la tamit. Sama néegu doom bi dama ko doon wax Abdou Nguer man nga gën a yab ci Sénégal, xale yi ñoom ñëpp maay seen yaay. Ma ne ko ndax danaan dem di taxawaal fu ne, dem wër ci chaîne de télé yi, Bu wonee ba xol bu sedd woo ma, ma ngi jàmm ay sa tey lu mu togg, ma ne ko mu ne maa ngi ñëw. Bu ñëwee ndeysaan tëdd nelaw noppalu, wax dëgg Yàlla mu wéetal ma lool nag, di sama xarit. Lu baax lu mu am yéene na ma ko, ku baax ku mu xam yéene na ma ko, macha Allah. Sama rakk ji, xam naa ni nag ñu bëri dinañ bëgg dugg mu dugg seen oto, ñu bëri dinañ bëgg mu fanaan seen kër, donte këram a ngi fii. Waaye loolu la ma wax àjjuma, ne ma magu jaamu daal sama ñibbi mercredi sa oto laay dugg dem fanaani sa kër laay fanaan. Ma ne ko Yàlla Yàlla suñu borom bi mottali yéene. Donc may ñaan ñëpp rek, macha Allah, ñu ñaan ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam Abdou Nguer fellu Lat Diop, te Nguer bu génnee ñëpp topp ci. Waaw, Farba Ngom topp ci, Moustapha Diop topp ci, El Hadj Badara Gadiaga topp ci, ñoom ñeneen ñi milliardaires yooyu, ñoom Khadim Ba, ñoom seen ñoom ñëpp ñu topp ci, macha Allah, ba nga xam ne yëf yi gën a naat. Maman Maimouna Seck, waaw, incha Allah dinaa wax ndaak mu wool ma la, macha Allah. Bu ko defee nag mbokk yi, noonu laa bëggoon duggee di nag féliciter encore une fois opposition bi yëpp yëpp yëpp, macha Allah, ci ñaxtu national bi ñu defoon démb, muy réussite totale, macha Allah. Ndax nag c'est une réussite symbolique, parce que nag devant l'oppression, la résistance est vitale. La résistance est absolument absolument essentielle, et c'est ce qui s'est passé hier. Ndax nag Ousmane Sonko dafa jàpp ne moo ñu moom, ni mu moomee ña mu dajale woon ci gétt ga démb. Ñun nag wax dëgg Yàlla mënuñoo bañ ku ñu jaawaleek mala, waaye jëfuñu mala, jëfuñu wal mala mooy déterminer ki ñu doon. Te yaakaar naa ne démb ku ne xam na fan la mala yi nekk, waaye ku ne aussi xam na fan la nit yi féete. Démb nag ñii ñooy askan wi, ndax benn nit moo woote pour sargal boppam, benn nit moo woote pour kañ boppam, benn nit moo woote show, benn nit moo woote di wax ci boppam, di waxal boppam, di waxee bakkanam. Waaye opposition bi daal di dajaloo démb ci wetu askan wi. Ñu kontaan si lool, di nag félicité sama mag mi nga xam ne moo sos yëf yi, sumb ko, muy Alaaji Bougane Gueye Dany, sama mag jooju nga xam ne ba ma tegee loxo ba tey teggeegu ko, ndax moom li coow yi di bari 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 ba Ousmane Sonko annoncé terrain bitigam boobu ci samedi bi, ci la spontanément ci la Bougane sos ñaxtu national bi. Ñu dem démb nag marqué le coup, ndax sabotage si amoon, gis nga ñëpp gis nañ ko. Ñu dem ba dernière minute, préfet Dakar daal di interdire mbir mi. Kii rek wane leen ñoom kii image ne ba wane la benn image. Waaw, dana wane ay image yu bëri ci manifestation ñaxtu bi, ñoom Adama Fall ñuy jàpp, ñoom Momo Cissé, bu leen yem rek ci benn image. Comprendre nga li ma wax? Waaw, ñëpp day leen wane ay image, mais bu leen yem rek ci benn image, day leen wane manifestation bi yëpp muy évoluer, pas muy alterner quoi, pas rek di taxaw ci benn image. Waaw, loolu lii moo fi xewoon. Sama mag ji, sama complice, sama partenaire Adama Adus Fall daal di wane rek ni mu toll, ndax kenn ku nekk sa deret moo lay ñuluk.